Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal, di sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal TV ak émission Tektal. Invité ki nga xam ne ko du doyal ci moom, du ngeen doyal ci moom, ndax njëriñ yi ak dëggu gi ak maandu gi ak dal gi ak tey gi. Kooko di kan? Ki nga xam ne ko du fi nekk di ngand ngand lu ay ñu bind dara yu rëy, ñu naan sëriñ ak yëpp. Aliou Dieye ngay bind, bindal ma ci écran bi Tektal, émission Tektal ci biir Tektal TV, nga def Aliou Dieye. Gars yi ràññee nañ ko, diaspora bi ak réew mi ak bitim réew ak ñëpp ñi ngi koy coow, te du fi nekk di neexal neexal gu ëpp gi, du fi kii. Da ngay ñëw, boo ñëwul sa morom ñëw, te ku ñëw it ku la neexee nga toog, yoroo dépense am, yoroo këram, yaakaar la. Ndax lan? Ingénieur bu mag la doon dindi liggéey ki espagnol, nekk ci lu rëy, ni ko fa ñukk pour baaxee askan wi xam-xamam. Kon du sëriñ bu fi nekk di maslaa kaf ak ree, ndax lan? Tappalewul, àndu la, ànduma koy tappale man tamit. Kon Aliou Dieye yi nga xam ne que miine na Tektal TV, diaspora bi fa chaque jour nit ne la kii moom jàmbaar la, kii moom dëggu na. Aliou Dieye, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal. Looy nuyoo àdduna wërngal këpp bi lay seetaan di la bëggee?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله الذي لا إله إلا هو العالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن شيخ تيجان. يالله أن نجزيا للشيخ سيدنا الحاج مالك بما يرضيه يا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sëñ Cheikh, ñu ngi nuyu équipe bu Tektal yëpp, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala, comme niñ koy faral di waxee, yal nañu Yàlla may fekkee ak tal, ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, àggale ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf Aliou Dieye, kontaan na bu baax a baax ci invité la bu baax a baax, ndax dëggu gi ak tamit bég bi nga xam ne que yaa ngi koy bégal ñiy seetaan. Man nee naa leen jiitalu ma sax ab sëriñ nit ñi bég ci yow, déedéet, mais bu mer ci yow laa jiital ba pare, maanaam bu leen merloo. Te gis nañ tamit yow, waxuma la dara, mais ku la soxla nar laa yëpp rek nga ne ko fa ñukk, bu laajee bloqué nga bloqué ko. Bu yoree milliard milliard wala million nga ne ko demal xooli faneen, man ak yow mënuñoo def. Léeg-léeg loolu di xaw a nuroog naqari deret. Li ko waral wala da ngay daje natt moom bu faaw nga doxale ak moom noonu nit yu ëppali.
Waaw sëñ Cheikh, merci, sant Yàlla, alhamdulilah, alhamdulilah ci laaj bi. Xam nga mbir bu dëggoo rek dëgg nekk ci. Waaw, bu dëggoo rek dëgg nekk ci. Te comme li ma ko faral di waxee rek, man li may def seet naa ko ay yoon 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 laata ma siy ñemee jël dërëmu nit. Dama faj ay nit ñu bare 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 te laaju ma leen dërëm avant muy dugg ci géew bi. Ba tax na maanaam dëgg moo ci nekk. Léegi nag daf ci bëri nit ñi nga xamante ni dañuy ñëw pour faju te suivre les règles. Dafa bëri nit ñi nga xamante ni aussi tamit dafay ñëw, dañuy ñëw pour faju, mais parfois dañ lay kale kale quoi. Mais daf ci am nit ñoo xamante ni tamit ñëwuñu pour faju, leneen moo leen di indil. Donc yow mi nga xamante ni da ngay faj, il faut que nga mën a distinguer yooyu. Man nit day wax ak man ñaari wax rek moo tax ma xam ni faj taxul mu jóg. Léegi yaa tout ma bloqué la, parce que arnaqueur yi ñu ngi ci biir. Mais tamit nit di nga ànd ak moom ci faju tamit, moom xamul, bu ko defee nga war ko redresser, teg ko ci yoon wi, ngeen ànd ànd gor ak nawle. Mais di nga am ñoo xamante ni ndeysaan dañoo yaru ba fu ñu dugg rek yar lañ fay dugg, yar lañ fay duggee ak teggin. Ñooñu mënu leen jàngal dara ndeysaan, ay nit ñu baax la ñu doon, alhamdulilah. Loolu moo tax nag léeg-léeg du ñàkk ñu waxante tuuti, ñu tegante mbir mi si yoon pour que lépp jaar yoon. Loolu dong moo ci nekk. Alhamdulilah, alhamdulilah.
Kon daal booy jóg nga xam ne temps foo temps dafa seer, bu ko foowee booy nga dugg ci lu la jaral, booy xel ñaar rek nga bàyyi. Képp koy dem di ci xel ñaar rek nga bàyyi. Comme moom it ni nga xam booy xel ñaar ci moom mu bàyyi say mbir rek. Mooy loolu. Ñun foofu ñu ànduñu kuy fo. Defal 77 bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw ak Aliou Dieye mi nga xam ne que àddunaa koy wër, réew mi di ko wër, ndax ruqiya bu muy def faju alquran bu sell.
Que murit bi, tijaan bi, laayeen bi, ñaseen bi, ibaadu bi, catholique bi, ñëpp mën a consommer li muy def ndax dëgg gi mu imposé teg ko ci Tektal TV. Looloo tax bu ñuy wax di nekk en l'aise rek mooy xam ne meruñ ci kii. Dafa 77 263 88 48, 77 263 88 48. Beneen bi 76 171 74 77, 76 171 74 77. Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Peulh, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Numéro yaa ngi noonu ci écran, bind bi dijj na, leer na, maa ngi la ko jox sax, mais xam naa ne këru nga ko sa bopp. Aliou Dieye nag ñi ko soxla bëri nañ, faaw ngay insister. Bu dee audio ak woote da ngay insister ndax lan amul jot. Man mii ci boppam mën naa ko message suba mu tontu ma beneen suba ko wala guddi, mën naa ko woo mu nekk ci kurus te du mën a jël. Am na yenn sëriñ yoo xam ne kam buñ commencé xat dañuy fàttali leen fal kii nag wàllum jaamu Yàlla mag ak li tax ñu naan ko Aliou Dieye bañ ko di yaakaar ci soxla, loolu la dul fooye. Moo tax bu laajee mu naan la day continuer ci lim nekk. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax pour bu jafee jot rek bu ci siisu ba mu ëpp daal. Aliou Dieye, léegi lan ngay wax nag ci actualité bi am dëkk bi nii ñu toll nii? Nit ñi mel ne rey nit mel ne rey mala, rey nit mel ne rey xar. Nit bu njëkk bu daan def erreur sax day tiit ba xaru ji rek a ko jaaxal, mais léegi nit ki mën naa rey nit pare duggaat ci biir nit ñi. Di leen jox conseil tamit, képp ku ci dox bul yor oto di ànd yow kese, del ànd ak nit rek. Faaw ngeen di ànd tey ngàndaayu, te tamit li ngay ngàndaayu bu mu siiw ne yaa ngi ngàndaayu defaru daal. Yéen a xam ban benn kenn système boobu mën a defaru. Et puis tamit caméra surveillance du sécurité, ngeen bàyyi ko xel. Da ngay ñi seen ñoo xam dañuy wut caméra surveillance rek yaakaar ne sécurité bi mat na. Tubaab bi dañuy fexe li war a am bu mu am, mais pas mu am ba pare ñu naan mi ngi nii, amul sens. Nan jóg ci sécurité bi. État bi tamit ñu jóg ci nit yi. Ah, presque président bi wala ku ci am meeting wala ñuy politique di nga fexe ba fa nga nekk am sécurité. Noonu buñ ci taxawee réew mi am sécurité. Nan ko def. Te puis tamit ñu liggéey fexe ndóol gi wàññeeku ci dëkk bi. Ñàkk tamit ñi gëm Yàlla mën nañ muñ, mais ñi gëmul Yàlla mën nañ ami problème. Ngeen bàyyi xel loolu. Aliou Dieye, rey bi mel ne tulleeg màlli ci dëkk bi. Te loolu xabtal la wala lan la tamit ëpp na de.
Waaw sëñ Cheikh.
Waaw.
Question bu am solo la. Tey jii je pense bien que émission bi waruñu ko woon def ba mu àgg te waxuñu ci loolu, parce que actualité la, même c'est au cœur de l'actualité. Ñu ngi ciy wax ba bërki démb rek gis nga li ma waroon a envoyé fii. Dama envoyé benn kii bu koy indi ba ci yoon bi mu ni ma dafa am. Waaw, Mënul ñëw, dafa dañ ko téye si Waaw, xam nga li ñuy njëkkee rek mooy di masawu ñi mu dal, ñi nga xamante ni dañ leen a rey te ñu jógee ci ay famille.
mënul ñëw daal. élément yeeg yooyu.
Di leen masawu, Yàlla leen Yàlla xaare aljana. Waaw, famille bi, seen famille yëpp ñu ngi leen di masawu vraiment, di ko naqarlu. Mais gis nga loolu dafa mënoon nekk benn débat bu nga xamante ni de suba ba ngoon ñuy mën a wax lu ko mën a waral lan la. Mais dañ ciy jukki tuuti rek. Xam nga tey jii réew mi fi mu toll metti na, mais terewul julit mu jiital ci doomam ak yar.
Ak yar.
Yar ko ba nga xamante ni tey bu nit tijji woon butigam sax bàyyi ko foofu noonu, moom du sañee dugg jël ci dara. Mais nit tamit mu fexe ba nga xamante ni doomam bu génnoon, ñun suñu bàyyi sam papa, man ñun loolu moo problème boobu lañu amoon ak moom. Man su ma génnoon ci mbedd mi bu ko def dara sax damay xalaat ni bu ma eggee ñu teg ma yoon.
Ñu teg la ci.
Bu ko paa bi yégee rek ma dee. Xam nga sa waajur bu demee ba egg la foofu, am na yoo xamante ni doo ko ñemee. Mais tey ji bu fekkente ni sa doom lu mu génn indi rek nga jël ko taw te doo gëstu si moom ay mbiram, doo ko topp, yu mel nii du mën a ñàkk. Mais àndandoo yi tamit waajur dañ ci war a bàyyi xel. Waaw, ci côté waajur yi, àndandoo yi tamit dañ ci war a bàyyi xel. Mais ci côté bi nga wax léegi tamit dafa am solo, mooy ñun ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite tamit nañu bàyyi xel, parce que ñun ñoo leen fi teg. Te suñu sécurité nag dafa jiitu ci li tax ñu teg leen fi. Te dafa am solo. Ñoom dañ ci war a taxaw bu baax a baax a baax. Waaw, léegi nag beneen fànn aussi mu ñëw mooy en tant que jullit nga majeur, nekk mag ba am kattanu yéeg ci moto ànd ak sa morom, ngeen gis kii këf kii mu bañ, ngeen rey ko dem seen yoon. Dañuy fàttali Alxuraan. Yàlla nee na anna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzuna bil uzuni wal sinna bi sinni wal juruxa xisaas. Yàlla bàyyul dara. Nee na bakken bu nit daggal bakken wala mu rotal ko, def leen ko la même chose. Bët, def leen ko la même chose, bët. Wala ayna bil ayni wala anfa bil anfi ba ay bi jeex. Lépp lu nga xamante ni def nga ko sa moroomu jullit rek, ah, Yàlla bàyyi la, parce que conseil li Yàlla di bañ mooy ëllëg keneen def ko. Dafa bëgg yëf yi mu limité wu fii. Moo tax ànd naag benn waaye léegi ma ne ko loolu mooy yërmande. Yërmande mooy nga traité benn cas bii tey ba cas yem fi.
Yàlla noonu lay jéem a def.
Noonu la ngay
Mais boo nee Yàlla dafa war am yërmande parce que mu ñu rey nit mu rey ko, kooku di yërmande. Non, comprendre dara yow. Yow déggoo yërmande.
Yàlla xam na lu muy
Li muy def xam na ko. Traité benn cas mu saf tey. Gis nga man, di ngeen xool jinne yi may génnee.
Waaw.
Su ma la téyee ba nga xamante ni da nga naan baal ma, baal ma, dama non, non, su ma la baalee léegi.
Waaw.
Yow bu ëllëgee da nga koy defaat.
Da nga koy defaat.
Man kay kii leer na ma ni da ngay génn.
Bu yooyu
Mais damay ñeneen ñi laa wax, yow doo bu ma paree ci yow dootoo duggati keneen.
Dootoo duggati keneen.
Loolu mooy li nga xamante ni tey jii moom lay wax. Mais beneen aaya bu may joxee.
Waaw.
Mooy Yàlla dafa wax ci Alxuraan nii: man xatala muminan mutaamidan fa jazaauhu jahannam. Yàlla ki rey nit sax te tayoo ko, Yàlla bàyyiwu la, am na lu mu la teg.
Am na lu mu la teg.
Ki rey la te tayu ko rek, te tayoo ko rek, Yàlla am na lu mu la teg. Boo dem la ki nga xamante ne da ko tey, Yàlla nee na safara. Yaa ko tey, safara, te dafay dëkk nag. Donc ñu def attention, xam ni adduna bi adduna bu nga xamante ni day jeex, loolu la Yàlla wax. Dund gi nga xamante du jeex, nañ ko sóoraale. Te wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, Yàlla wax na ko lu bëri ci Alxuraan, nee na ñu ragal bis bi nga xam dañuy dellu si moom. Dañ Cheikh daal pour
Mais sëriñ si bëgg a wanaale ne dañu war a def ay sarax ndëppal dëkk bi.
Waaw, loolu
mën na doon xabtal, mën na doon ay affaire yooyu. Yooyu tamit loo ci wax nit ñi?
Loolu xam nga c'est des spécialistes. Man sëriñ si dañ may def retaan parce que Cheikh, man gis nga ma émission may def yi may def fii, à chaque fois damay jël sama temps d'émission, weccee ko ak lan, weccee ko ak wane yu nga ñu nga xamante ni dama leen a faj. Sëriñ si nañ def noonu te ñu bàyyi actualité bii.
Actualité dugg.
Waaw, di si dugg du naan sëñ diw wax na li, sëñ diw wax na li, sëñ diw wañ wane na ku mu faj. Nit ñi gis ko nii te mu leer bu nekkee jinne nga wane avant, pendant, après.
Xam luy Après.
Avant, pendant, après. Ñu xam ni kii kat, kii doon ñun ki ñu jàkkaarloo woon du nit njaay.
Du nit njaay.
Ba mu paree moom si boppam taxaw na wax mu leen kii la nekkoon si moom génn na. Bu dee man nag encore du ma la ba yemal si loolu, dama lay toppaat ay jour. Boo ma woowaatoon moom ma jox la numéro kooku, nga dem fa nga dëkk ak moom. Parce que jinne génnee ko mu dem rek da ngaa lor nit ki.
Ah, mooy ñi nga xam ne que dañuy faj nit jinne wala rab. Mu calmé wu. Benn diggante mu jékki-jékki ñu ne ba kooku di sant sëriñ ba ci kanam tuuti mu melaat na meloon, ñu bàyyi fa sëriñ ba di seeti beneen sëriñ.
Xoolal Cheikh.
Waaw.
Tey dinaa dugg si étape bu nga xamante ni bu important la, mais baal ma clôturer fële, ñu dugg foofu après.
Xaar ma dugg.
Waaw, baal ma clôturer fële fi ñu doon wax affaire sëriñ soosu. Nañ bàyyi lu yomb.
Nañ bàyyi lu yomb.
Di lekk xaalis yi jàmbur yi ak di nax nit ñi, di leen ootal, di naan ay dañ leen xabtal, dañ leen lii. Dafa am benn sëriñ bu doon wax ni ku mënul dara ci suux na moytu yàq. Ku mënul yëy suux Lu muy doy yàq.
Quoi?
Yow li nga xamante ni moom lañ indi mënoo ko faj, nga naan ay dañ leen xabtal, dañ leen kii, fajul dara, dañuy wut ku ñu xëcc nax la. Dama na wax li la nit ki daf ko tay bu baax a baax a baax. Li ngay jël pourcentage nit ku nga xamante ni, mais nit ku dof yow sëñ Cheikh, wala ku ko tayul dina war moto wut xaritam mu toog ci ginnaawam, ñu préparé seen lépp, xaw ma nu ma ko waxee, crime préparé, ah, prémédité, ñu wut seen saak def ci seen yëpp ba pare kooku nga ni dafa dañ ko xabtal, kenn defu ko dara. Ñàkk yar la, ñàkk diine, tayeef ak yëpp nit ñi. Loolu dong la, amul leneen.
Nit daal boo bëggee xam ba xam ànd na ak sagom wala àndul ak sagom, yoral ñaari enveloppe, benn bi def ay kayit soleil, benn bi def xaalis, ñaar ñëpp ay kayit lañ, nga jox ko ko xool ba xam bu amee bu mu sànni rek nga xam ne mi ngi xel.
Dara jotu leen, dara jotu leen.
Nan bàyyi dof doflu bi te ni yar ki ni yar tamit mu nangoo yaru. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Aliou Dieye, kon léegi dañuy dem seetaan, moom nee na day wàññi ne ñim faj. Ñu dem seeti kenn koo xam ne que am na foo jaar ak moom ci wàllum faj ak yépp. Dama bëgg ñu xool lu tolloog 19 minutes. Man naan lu neex, ñu naan lu neex, ngeen demaat ñëw. Ñu seet Aliou Dieye, jinne ak rab yi, dem ñëw ci Tektal TV. Numéro yaa ngi noonu écran bi tamit, ñu bindal leen ko pour kuy woo nar ma ko laaj, numéro yaa ngi noonu, bind bi leer na. Aliou Dieye ci Tektal TV.
ولا نوم له ما السماوات ما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات ما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات ما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات ما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات ما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات ما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات ما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Loo teg? Loo teg?
Yaa ngi gaañ.
Ma ne loo teg?
Bàyyi naa ko.
Loo teg?
Bàyyi naa ko.
Di nga di wuti keneen.
Déedéet.
Man li may lijjanti fi xamoo ko sax. Dama koy lijjantil moom, lijjantil ñeneen ñi.
Waaw.
Teggil sa loxo foofu nga ko teg.
Yaa ngi gaañ.
Yàq nga jëmu jàmbur bi muy xëy xun. Yàq nga jëmu jàmbur. Kon yëpp yaa ko def pour mu bañ a dugg si nit ñi rek.
Waaw.
Ah?
Waaw.
Loolu dong si jublu. Yàq gémmiñu jàmbur pour mu bañ a dugg si nit ñi. Donc yaay say-say te bon. Vitesse bu njëkk bi nag lañ nekk ma Déggoo li ma la wax, yow kay di nga saw fii balaa may pare ak yow fii.
Gaañ na ma.
Di nga yuuxu ba fàtte sa bopp.
Bàyyi naa ko. Bàyyi naa ko, bàyyi naa ko.
Dégg li ma la wax, loolu kay man taxul ma jóg, xam naa di nga ko bàyyi. Man kay fi nekk def réglé duma problème, problème ñeneen ñi laay réglé léegi. Bu ma paree ci yow rek, ci ngay fàtte say bor yëpp ngay fàtte. Da ngeen yaakaar nit mooy loolu. Laqad karamnaa banii aadama la Yàlla wax. Déggoo li ma la wax? Tey laa lay teg loo xam doo ko fàttee laa wax. Waxal ak man.
Waaw.
Maa ngi dugg vitesse 2.
Baal ma.
Ndax di nga boo gisee fu ñuy duggee di nga fa taxaw.
Déedéet, déedéet, bàyyi
Tey laa lay toroxal bu baax. Ñi ko defoon yëpp naa ko fayagul.
Déedéet.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna shayatina kafaru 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 walakinna shayatina kafaru. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna shayatina kafaru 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 yuallimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila ala malakayni Babila Harut wa Marut wa ma yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna shayatina kafaru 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 yu'allimuna an-nasa as-sihr walakinna shayatina kafaru walakinna shayatina kafaru walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila ala malakayni Babila Harut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Loo ko doon def lan la? Loo ko doon def lan la?
Bàyyi naa ko.
Li nga ko doon def métti na wala méttiwul?
Ankay.
Li nga ko doon def métti na wala méttiwul?
Métti na kay.
Lan moo tax nag léegi ngay jooy ak di yuuxu?
Jàmm may gaañ.
Ma ne lan moo tax ngay jooy ak di yuuxu nag léegi?
Jàmm moo may gaañ.
Ma ne ndax li nga ko doon def métti na wala méttiwul?
Ah, métti na.
Waa léegi lan moo tax ngay yuuxu di ak di jooy?
Ndax may gaañ moo Waaw, baal ma.
Waaw, da nga ko doon def lu métti, ma lay def lu métti. Waaye ma lay rey nga naan moom baal ma. Maa ngi deuxième vitesse, troisième vitesse daal. Allahu nuru samawati wal ard.
Xale, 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 di nga yàq yaa ngi yàq boobu jàmbur de.
fi zujaajatin Durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naar. Teggi sa loxo. Teggi sa loxo bii.
Waaw.
Wàcceel fële.
Bàyyi ma.
Teggi sa loxo. Walaw lam tamsashu naar. Nuurun ala nuur. Yahdi llahu li nuurihi man yashaa. Nuurun ala nuur. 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 Yaa koy jeexal. Ma lay rey nga naan ñu am ko dagg. Ma lay kil, dama lay kil. Ma leen teg lu tàng. Xoolal ba xool, xoolal. Fii mënoo bouger mètre te jëlewuma fi. Lay rey de. Ma ni.
Waaw.
Tànnal benn mu gaaw tuuti. Da ngay tub génn wala dama lay rey?
Man.
Waaw.
Damay dem sama yoon de.
Dama ni.
Waaw.
Wuy ma ci li ma lay laaj. Da ngay tuub génn wala dama lay rey?
Man.
Waaw.
Bàyyi ma dem, bàyyi ma dem.
Dama lay rey wala dama ngay tuub génn?
De, damay génn dem sama Waaw.
Da ngay dem génn. Waaw. Noo bëgg ma tudde la ko?
Man.
Waaw.
Man.
Da ngay tuub, noo bëgg ma tudde la ko?
Babacar.
Waaye yow xanaa xamatoo lu xew? Mariama nu muy tuddee Babacar? Wax xanaa xamoo lu xew? Mariama nu muy tuddee Babacar?
Baax na. Man noo ma tuddee baax na.
Nu ma tuddee Babacar? Waaw, yow. Da nga koo nopp wala lan moo xew?
Sama jabar, sama jëkkër la.
Sa jëkkër?
Waaw.
Danaa sëy ak moom moo doon liggéey quoi.
Waaw.
Am ngeen doom?
Ñun? Déedéet. Moom day jàng ay alxuraan rek.
Day jàng alxuraan?
Waaw.
Waaw.
Déedéet, téléphone am da ciy def ay alxuraan.
Xadija laa lay tuddee.
Dama ne ko bu ko déglu.
Waaw. Dem nga fépp wàccee wuñ la, fii lañ la wàccee. Foo ma sa daanoo?
Fenn.
Foo ma sa daanoo? Wax ko ci kaw, foo ma sa daanoo?
Fenn.
Ku la ma sa daaneel?
Fii, fii.
Ku la ma sa daaneel?
Fii yow.
Nu ma tudd?
Fii Seydina Ali.
Président de tous les fajkati jinne. Man mii la, bu ñu ñëwee ñoom ñëpp sama ginnaaw lañuy jaar. Loolu moo tax fii ngay daanoo. Kenn masul a daaneel. Ñaata at yaa ngi si moom?
Man.
Ah.
Wala mat ay 9 ans.
9 ans yaa ngi si moom, kenn daanelu la.
Déedéet.
Ah, ngay def nga koy def lu la neex.
Bàyyi naa.
Tey bu dul woon jumaa ji naa la fëgg ay kuru Baay Faal yoo xamante ni, ah, yaa may dégg?
Waaw.
Bu dul woon jumaa ji dinaa jël sama temps di la karawaas, di la caw xeer yi, di la caw xeer yi da nga sedd guy. Imbécile, bandit de cinquième degré. Yow yaakaar ni fii maslaa moo fi am, fii maslaa moo fi jinne bu fi ñëw dama lay defal affaire, caw la ba nga niiru nit. Imbécile, nit mooy seen nit ñi ñooy seen borom.
Bàyyi naa.
Ah.
Bàyyi naa.
Da ngeen jàpp ni di ko toroxal nii.
Bàyyi naa.
Ah, yàq yëppam, léppam ngeen yàq ko. Ah, am nga sens bi nga fi ñëwee jumaa tey, waxtu bi taxul woon su ma def loo xam ne dina ko dootoo ko nettali. Imbécile, ouais, bon bay bugg a dee. Tey jàmbu daal bu ñu waxee nga naan ay dama ko nob ak dama ko du ngeen dem si jinne yi. Yow laa waxal.
Ah.
La moo tax dem si jinne yi seen morom yi?
En fait fa laay dem, dinaa fa dem.
Khadija laa tudde teel si tur boobu moom nu mu sant ba xale bi?
Moom.
Ah.
Jaw la sant, Jaw.
Khadija Jaw, barkeelu si sant bi noonu, dégg nga?
Waaw.
Voilà, da nga fexe aw. Gis nga, 5 secondes laa la may. Su ma nee la génn, su ma nee la génnal.
Waaw.
5 secondes laa la may. Soo génnul, su ma boofaatee sa kaw xattit laa lay def. Gis nga fii mu ngi nii, moo jàngee aaya bi jàll nga set guy. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Dama ne su ma jàngee aaya bi jàll nga set guy. Falam taqtuluhum walakin Allah qataluhum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allah rama. Su may jàll ngay set guy. Dégg nga baax li ma la wax?
Waaw.
Amul deuxième round, amul troisième round. Waxal ashhadu mu gaaw tuuti. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abdullahi wa rasuluhu.
Ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad abdullahi Wa rasuluhu.
Wala ginnaaw say jullit la, nga jéem a def lu baax, boo dee Yàlla dugal la aljana, nga def lu bon, nga dee Yàlla dugal la safara. Dégg nga baax li ma la wax?
Waaw.
Yaa ngi dégg li ma la wax?
Waaw.
Takkandeeru xale bi rek boo fa jaarante, gis nga fii man oma ji dama lay génne ba pare sécuriser ko. Boo ko jegetee rek yow pare nga. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
Waaw.
Boo génnee nga dem si jullit yi ngay def lu baax. Dégg nga baax li ma la wax?
Waaw.
Voilà, Khadija Jaw, dégg nga wax li ma la wax?
Waaw.
Acu génn. Bismillah, bu lu fàtte nag, 5 secondes laa la may. Bismillah, bismillah, génnal si biti, génnal, génnal. Yow laay déglu nag. Yow laay déglu laa wax. Génnal, génnal.
Fan la jaar?
Man ngay laaj fa jaar yow. Man nga laajal fan nga dugg, fan nga jaar ba dugg. Est-ce que man nga laajal fan nga jaar ba dugg? Eh, bi nga dugg foo jaaroon? Bi nga dugg foo jaaroon?
Man.
Foo jaaroon bi nga dugg?
Ci yaram.
Lu sama yoon ci fan nga jaar ba génn? C'est ma fou. Génnal ak noonu ma di génne. Loxo yaa ngi fi, tànk yaa ngi fi, bopp baa ngi fi, ginnaaw baa ngi fi, biir baa ngi fi, fu la neex génnal. L'essentiel génnal balaa maa boof sa kaw. Dégg nga baax li ma la wax? Voilà, ati génnal, génnal. Yow laa déglu de. Mu ne la ngay fonto. Yow laa déglu. Eh, génnal. Dama lay rey de.
Fan laa dem?
Lu sama yoon si fooy dem? Waaye lu sama yoon si fooy dem? Dama ci fu la neex. Àll bi nii yàmbalam, demal fu la neex, danaa ko fan ngay dem. Foo dem ngay laajte fu nekk nii. Décidé génn de, décidé koo génn de, mais su ma toogee fii moo tax ne su ma jàllee fii nga dee guy, nga dee sedd guy. Génneel yaramu jàmbur bi, sa yaram. Yow lay waxal de, yow lay waxal de. Génneel yaramu jàmbur bi, yow lay xaar. 5 secondes laa la mayoon. Su ma boo fàtte sa kaw du baax. Génneel yaramu jàmbur bi, génneel yaramu jàmbur bi, génneel yaramu jàmbur bi, génneel yaramu jàmbur bi. Yow laa waxal de. Génneel yaramu jàmbur bi. Xam naa ban genre jinne nga. Da nga yaakaar ni yow man nga ma tardé. Ma ne da ngay génn wala doo génn? Da ngay génn wala doo génn? Ah, da ngay génn wala doo génn? Lu xew?
Dara.
Lan moo tax du génn, génnoo?
Yàlla génn.
Looy xaar? Man gaañu ma, dama lay lakk, lakk la laay def, dama lay lakk. Ma ne looy xaar pour génn? Looy xaar? Looy xaar pour génn? Looy xaar laa la wax.
Dinaa dem, waaw.
Looy xaar pour génn? Dinaa dem mooy lan? Looy xaar? Auzu billahi mina shaytaani rajim. May ma tuuti. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد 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 لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. Xoolal xoolal. Defal la bu yomb bi yow. Waaye nga ne doo génn. Nga ne doo génn. Ah, nga ne doo génn. Ah, falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allah rama. Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allah rama. Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allah rama. Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allah rama. Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allah rama. Walakin Allah rama. Jaw. Jugal. Yow la kan? Noo tudd?
Bokar.
Bokar.
Waaw.
Bokar nan?
Jaw.
Loo yëg si yaram bi?
Dara.
Yëgoo dara?
Déedéet.
Jugal taxaw. Jox ma loxo bi. Bokar. Yëg nga lu la indi fii?
Man?
Waaw, ci salle bi.
Déedéet.
Yëgoo lu la indi salle bi?
Déedéet.
Kañ nga gëj a yëg sa bopp?
Man?
Waaw. Kañ nga gëj a yëg sa bopp?
Yàgg na de.
Kañ nga gëj a sentir nii, kañ nga gëj a sentir sa bopp yow Bokar, Bokar en tant que Bokar, kañ nga gëj a sentir sa bopp?
Yàgg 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 na.
Avant ngay dugg si kër gi, yaa ngi doon yëg sa bopp?
Déedéet.
Nelaw xanaa? Loolu nelaw.
Waaw.
Kañ nga commencé nelaw?
Man? Depuis démb ba léegi maa ngi nelaw.
Dem ba léegi yaa ngi nelaw. Boobu ba léegi yëgoo sa bopp. Kooku dee na. Nee na Mariama la tudd. Moo nekkoon ci yow. Waaw, dégg li mu wax. Jinne mën a nelawal nit ay fani fani fan, toog ci yaramam, di manifesté wu ci yaramam. Nee na depuis lan démb nga wax?
Waaw.
Depuis kañ nga ngay yëg sa bopp?
Comme ban façon?
Comme nga yëg sa bopp en tant que Bokar ni yow man mii di wax ni Bokar la.
Yàgg na rek.
Combien de jours?
War na mat ay at kay.
Bokar du loolu.
Non, pas sentir ma sama bopp comme man.
Waaw.
Comme man uniquement man.
Ah, maanaam yow àndaloo kenn quoi.
Waaw.
Non, waxuma foofu. Fi may waxee mooy yow nga yëg ni Bokar nga ni quoi, maanaam pas nga bañ a yëg ni waa ji mu ngi ànd ak yow. Xam moom li muy wax ni mooy avant kay waa ji di dugg. Moom boobu lay wax nga xamante ni Bokar plein la. Waxuma boobu nag, maanaam xam nga bi nga nekkee fii yëgoo sa bopp.
Waaw.
Yëgoo ni yow la.
Waaw.
Mais kañ nga gëj a yëg ni kii Bokar la?
Avant may dugg ci fee ci salle bi.
Avant ngay dugg ci salle bi, voilà, yaa ngi doog a joxe réponse baax bi. Noonu la, avant ngay dugg ci salle bi nga koy yëg. Bi nga daanoo foofu yëgatoo ko. Bi nga daanoo foofu yëgatoo ko. Ci salle bi nga daanoo ma indi la ba fii, boobu yëgatoo ko. Tu vois, jinne yi noonu la. Am na si ñoo xamante ni tey jii da nga leen di jéem a génne, di jéem a xool sa doole fu mu yem. Ñu nekk fii, mën nañ fa nekk suba ba ngoon, duñ nangu génn. Ngay dem dikk, dem dikk, dem dikk. Loolu nag du ma ci fekk. Man procédure normale laa lay toppee. Bu fekkente ni commencé naa daal, dinaa la fexe waa xamal lu bon li ngay def, fexe la cee génnee, waar la. Yaa ngi dégg? Teg la lu tàng nag ba nga nangoo tuub. Boo tuubee rek ma jéem laa génnee. Bu fekkee génnee bi nag da ngay nekk fii di ma jéem a, comment dire encore, di ma jéem a tenir les choses en longueur. Ah, su ma xoolee xool ñàkk pexe dafa lay rey. C'est tout à fait comme ça. Waaw, mais fi mu nekk nii yow li ngay yëg bokkoon nga yëg. Alhamdulilah. Waaw, mu ngi noonu. Mu des nag ma laaj la fan nga jotoon jaar, parce que wax na ko léegi léegi, maanaam jaar nga fu bëri.
Genre jaaroon naa, demoon naa Parcelles. Non.
Waaw, mais bu tudd seen tur ñoom.
Waaw, demoon naa kii Foire.
Waaw.
Am na si ku ma demoon Foire.
Waaw.
Am na ku ma demoon Parcelles.
Waaw.
Mais si ñi ma jotoon jaar ñëpp, mais ku ci nekk jot ñoo jëflante.
Waaw.
Waaw, dañoo dem, mais comme maanaam somme bi ñu ma laaj.
Waaw. Dañuy laaj xaalis, waaw.
Dañ ma laaj xaalis boo xamante ni.
Waaw.
Koo xamante ni mënu ko, koo xam ne bu la maanaam bu la expliquer ay situation.
Waaw.
Boo am na loo koy loo xamante ni noo ko laajee, comme maanaam dina naan malade bu demee hôpital, nga laaj ko benn somme boo xam ne da lay leer ni kii nii deewu ko gën a jege ko mu fay loolu, ndax loolu noonu amu ko.
Waaw.
Comme loolu la woon. Dem jotoon naa dem si ñaar ñi nga xamante ni Cheikh sax defe naa invité kenn ki, Cheikh invité woon na ko.
Bu tudd seen tur, bu tudd seen tur, waaw.
Mais kenn ki sax mun naa ne invité woon na, laajoon na ma xaalis bu bëri. Xam nga, par la suite mu jógewaat fa demoon, am na keneen ci ku ma demoon tamit. Kooku tamit la même chose. Daf ma laaj tamit xaalis.
Waaw, ñun boo gisee ci cas sa cas, laaj ñu la ci xaalis mooy.
Jërëjëf Aliou Dieye, du ma fi nekk naan sëñ Aliou Dieye sax, mais yaa modeste rek.
Jaru ko, jaru ko.
Jaru ko, mais kii fi mu nekk nii instant bi dem na lu tollu 19 minutes. Am na foo dugg ak moom de.
Waaw.
Li mu nu mu demee nii?
Fu xóot.
Fu xóot.
Waaw, daf ma woo. Daf ma woo ni ma dafa am lu nekk ci man.
Waaw.
Te dem naa ci ñu bare. Mais daal mu ngi ci man, yàqal na ma ba léegi. Dina ko wax sax, bu fekkee wax ko rek man maa ko dagg, parce que dañuy bañ mu gudd trop aussi tamit. Mais nee na ma ci làmmiñu boppam, dama daan toog presque 24 heures sur 24 du ma génn.
Du génn.
Jinne dëgg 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 bu la jàppee te bëgg laa utiliser, noonu lay def. Loolu mooy son idéal. Mooy mu téye la ba nga xamante ni yow mënatoo dem fenn, parce que jinne ñetti forme yi muy duggee ci yow yépp, bu demee ba tëj la rek, kontaan na.
Kontaan.
Bu la tëjee parce que dala haine, dala mere, dafa am lu mu bëgg a fayu ci yow. Bu lemee ba nga xam bloqué na say activité, day kontaan parce que atteindre na objectif am. Bu la tëjee parce que daf laa bëgg, bu la tëjee kontaan na parce que day man tout le temps muy jot ci yow, di sëy ak yow. Bu la tëjee parce que dafay venger wu. Waaw, wala dafa am ay kii yu mbir yu dox seen diggante, lu mu fu mu la tëjee rek atteindre na objectif am. Moo tax nag mu wax ma ni ma 24 heures sur 24 dama gënoon toog tëju, du ma mën dara, parce que sama affaire yépp yàqu na, mënuma dara. Moo dafa am yoo xamante ni tey jii dama fa toog toogaayu jàppale nit ñi quand même. Mais am na yoo xamante ni boo ko waxee rek da ngay jot samay sensibilité. Waaw, bu ko defee nag moo jox ko rendez-vous, mu ñëw. Bi mu ñëwee ci kër ga, bon, mu ñëw ak dal aussi tamit, parce que Na mu fa ñëwee tamit, yooyu sax dina tax Yàlla.
Est-ce que duñ demaat xoolaat, amaat na suite de ah?
Waaw, am na suite.
Am na suite, ñu dem xool ko. Kon mbokk yi seetaan Tektal TV, ñu ànd ak Rési dem ànd ak Baye Massamba Diop, Petit Sow, docteur Wade, Soxna May Diop réalisation, ñu demaat xoolaat élément.
Waaw, auzu billahi sami alim min ashaitan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, kon dama bëggoon rek, xam nga, ci cadre faj dafa xaw a complexe, parce que ki toog nii, man ci chaîne Tektal bi ci la ma seetaanee. Damay bëgg rek parfois may xaw a leeral tuuti, parce que suñu faj yi dafa bëri ay maa mën maa mën. Képp ku nga xamante ni rek jotali nga benn message ba képp ku nga xamante ni dafa naroon a jaar feneen fu dul yoon wi, mu mujjee gis yoon wi ba gindi ko ba li mu doon bëgg mu am ko rek, kooku di nga am tiyaaba. Tiyaaba nga siy jëlee, te képp ku nga xamante ni jëliwaat ko ci kooku, yow tamit di nga amaat tiyaaba. Tiyaaba ju bëri lay doon rek. Moo tax lii, bon, moom nag dama ko bëgg a poser rek troisième question, trois questions du moins, c'est-à-dire avant mu ñëw fii, qu'est-ce qu'il sentait? Bi mu ñëwee ba nga xamante ni man laal naa ko immédiatement, lu mu doon sentir? Bi ma paree ci moom ba ne ko pare naa aussi, qu'est-ce qu'il sent, qu'est-ce qu'il ressent quoi? Et moom laa bëggoon laaj Bokar. On va aller rapidement. Et kon question bi moo ngi noonu rek, c'est-à-dire bi nga doon ñëw fii, yow noo doon dundee ak moom? Avant nga doon ñëw fii, noo doon dundee ak moom?
Waaw, asalaamaaleykum.
Da nga xaw a yëkkati baat bi tuuti rek quoi.
Waaw, avant ma ñëw fii nag, affaire bi nekkoon na loo xam te lu ma sonal la woon. Puisque dafa ma doon tere lu bëri, surtout sama côté jaamu Yàlla. Sama côté liggéey.
Mën nga gën a jege si moom la, waaw.
Sama côté jaamu Yàlla, sama côté liggéey affaire bi. Da ko ci doon sonal, dafa dem ba tëj ma fa. Moom pour ma bañ di génn, pour ma bañ di def benn. En plus dafa dem ba sama relation bu ma doon am, relation bu ma doon am sama yenn copains yeeg sama morom yeeg yëpp, dafa dem ba dagg lépp. Damay jékki-jékki sax sama morom yi ma amoon relation ak ñoom, ñëpp day jékki-jékki rek mu kase lépp, te kenn du ma ci def dara, kenn du ma ci wax dara. Mu sonaloon ma nag, tënkoon ma benn tënk boo xamante ni maanaam ku ko waxul rek wala ku mu dalul doo ko mën a comprendre. Mais par la suite nag, wax dëgg Yàlla, comme li nga wax rek, ba ma seetaanee Tektal bi, xam nga li Olof Njaay di wax naan bët du yéen waaye xam nga lu boo ko attan. Ba ma seetaanee Tektal bi, seetaanee ko, après hésité wu ma sax, si laa jëlee numéro bi, contacté ak yow. Mais tamit Yàlla dogal ba ma déggante ak yow, wax dëgg Yàlla, def nga yëfu jullit ak moroomam. Ndax mënoon nga, maanaam mënoon nga wax loo xam ne tey jii nii, amaana mënoon naa ko bañ am, wala mënoon naa daw ay at du ma ko am. Mais wax dëgg Yàlla, dama koo yombal ba mu suufee. Ba mu naan ku mu mënti doon tax waroon nga ko mën a am ba mu suufee. Yàlla dogal nag ñu déggante. Wax dëgg Yàlla, nga ñëw nga jàpp ci carrément. Wax dëgg Yàlla, gis naa ci sama bopp bu baax a baax.
Waaw, foofu laa la bëggoon a poser une deuxième question. Xam nga léegi nag waxante nañ ma ak yow, ñëw nga ci kër gi, daje nañ, nga ñëw toog fii en attente. Waaw, bi ma ñëwee léegi ba ma dugal la fii, xam nga fi lañ njëkkee ma ak yow, ba ma dugal la fii ba kor ngay daanu, loo doon yëg fu moment boobu?
Waaw, xam nga moment bi may njëkk a ñëw, di toog ci chaise bi si biti.
Waaw. Waaw.
Moment boobu moom xam naa ne moom maa ngi fi, mais maa ngi fi ak koo xamante ne mi ngi ànd ak àndandoo. Mais comme bu la duggee, maanaam yow boo bu la gis dina xam ne kii diw la, mais mënul xam ne am na lu mu àndal, mais yow di nga sant sa bopp am na lu mu àndal. Mais xam naa ne man maa toog nii. Mais depuis moment bi ma duggee fii, moment bi ma dernier moment bi nga xamante ni fa laa gëj a yëgee sama bopp mooy instant bi nga jëlee sa loxo teg sama kaw bopp di jàng Alxuraan. Moment boobu noonu laa gëj a yëg sama bopp. Moment boobu laa gëj a yëg sama bopp ba moment bi may delluwaat ci beneen chambre bi nekk fii à côté. Foofu noonu laa yeewoo.
Waaw, foofu ma yokk ci tuuti. Xam nga moment bi muy nettali nii mooy man boo ñëwee, comme ni ma ko waxee ci émission yi rek, boo ñëwee dama lay teg jaaro bi. Ginnaaw bu ñu réglé procédure yenn ba pare, yenn détails yi, dama lay wax nga xaw a yëkkati sa kii, ma teg la jaaro bi. Ma tegee jaaro bi, xool sa réaction. Ma tegee jaaro bi nag, j'ai vu que ni tey noyyi lu bari, di noyyi di bàyyi. Dafa am ay éléments yoo xamante ni c'est des éléments de repère yoo xamante ni damay permettre ma xam ni kii kat bu ma continuer day daanu wala du daanu. Déjà parfois dama lay bàyyi jaaro ba si kanam. Su ma la bàyyi jaaro bi rek dinaa xam lu xew. Su ma la bàyyi jaaro ba si kanam boo xool dara mooy commencé di jàng, tu vois. Mais parfois dama jaaro bi rek, ça suffit pour ma xam ne kii day daanu. Effectivement, bu ma ko tegee jaaro rek, nu mu réagir ci biir bi rek, mu gis ko muy gonflé dem di ñëw rek, laa ne ko ça y est. Léegi maintenant nag il faut nga am tuuti xam-xam boo ko mën a accompagner, parce que boobu moom bi mu ñëw fii nit la, Bon, comme je dis toujours rek, man bu fekkee kuy daanu moom, ku ñëw fii, même bu fekkee indiwaaloo fi daanu, dama lay daan. C'est très facile, dama lay daan. Donc c'est ça. Bi mu defee noonu nag, bi muy wax ni moment bi ma ko tegee loxo bi fii, si la ñàkk gëj a yëg boppam. Boobu yegsi na, mais nangoogul wax. Boobu fees na ko, maanaam si yaramam la nekkoon certes, mais day ñëw nag léegi nag ba fees ko del ba nga xamante ni moom rek moo fi nekk. Kii nag day nekk, day absenté, maanaam day mel ni ku nelaw, moom du yëgati dara. Am na si yoo xamante ni jinne ñëw nag, am na si yoo xamante ni bu la daanelee tamit di ngay continuer di yëg. Après boo yeewoo yow di nga ni man yëgoon naa ko, mais nekkul yaay wax, nekkul yaay réagir, moom mooy wax. Am na si yoo xamante ne léegi bu la daanelee yow dootu yëgati dara, da ngay out carrément. Il faut que jinne ji dem rek nga daal di yeewaat. Donc étape boobu moo la doon wax noonu, fii lañ ko defee ci biir kii bi, ba fii laa ko daanelee, da koy jiital nag génne ko. Waaw, bi ma ko jiitalee génne ko rek, kooku ñun ñoo mën a wax, parce que moom boobu nekkatu fi. Si laa ko yóbbu ci salle bi nag, si la daanoo, te am na samay moyens yu ma koy mën a def, def ko pression, def ko kii, parce que jinne noonu la, jinne doo ko may dara. Amul kii négocier, ku naan damay négocier ak jinne pour kii la boole leen. Yooyu dóorkat yi ñoo koy wax, te man maa leen koy wax fii. Ñooñu ñëpp mooy ñuy xaalis, xamuñu dara. Ku xamul dara nag amul, mais waxin la. Mais nit bu fekkente ni moom ni ñu koy xaaree mënu ko def, dañ ne xamul dara lay wax. Mais ku xamul dara amul, mais waxin la. Tu vois, donc yooyu ñi nga xam dañuy nax nit ñi rek, ay jinne kenn mënu ko dindi, dañ koy boole nit ki, dañ koy jubóole nit ki. Gis nga yi muy def noonu, moom il a compris. Bu ko xale yi ndaw defee sax, jinne ji may la quelques jours, mooy mu ñëw rey la ginaar wala rey la ab xar pour problème bi yàgg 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 jinne yi. Mais jinne day calme, parce que si loolu lay dund. Mais dis-toi que ni yaa ngi koy may doole, day calme pour quelques jours mu ñëwaat. Loolu kuy may jinne doole moo koy def. Jinne dañ koy rocci génnee ko. Mission ak mission nit bokkul, jinne ak nit bokkul, matière yi bokkul, dara bokkul. Jinne dafa saay-saay, moo tax muy dugg nit. Un point c'est tout. Nit ñi nañ muus. Dangay dajeeg benn waay boo xam ne grand boobu bi mu sol, 10 Sénégalais xaj nañ ci biir. Sol mbaxane moo xam nu mu toll ci kaw, sol jaaro yow, loxo yi fees dal ak loolu doon doy na pour nga moytu ko. Kooku lu mu lay fajee? Da kooku war ku ñu war ko faj. Kooku dañ ko war a faj, mu ni da lay faj. Dindi jaaro ci loxo. Man nekk naa si jinne yi 4 mois ba 5 mois, takkuma dara, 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 dara. Nii boo ko takkee yow, dara takkuma ko, dara. Naxaate dafa am, nit ñi dañuy yeewu. Léegi nag Bokar, dama bëggoon ñu dugg si troisième étape bi. Mooy nag léegi, parce que wax naa ni jamono ji nga daanu am. Parce que am ñoo xamante ni dañoo doy waar quoi. Te yéen wax ji wala mais.
Jërëjëf Aliou Dieye. Ah, léegi fii lan moo waral mu
Waaw, fa lañ njëkkoon wax 18 minutes, 19 minutes yi mooy fi ñu ko dalale, daaneel ko. Loolu dama ciy def focus. Mooy que ni man ñi fay ñëw ñu bëre nekkul dañ leen di indi ñu daanu, ñoo xam dañuy dugg ci, dañuy jëlee jógee seen kër ci daanu ñëw ma dindi leen. Non, dañuy nekk ñu ñëw ma daaneel leen.
Nga daaneel leen.
Génnee li nekk ci ñoom. Moom nag loolu moo ko dal ba mu ñëw, nit njaay la te moo indi boppam.
Moo indi boppam.
Ma daaneel ko, génnee li nekk ci moom, waxtaan ko procédure normale, ma topp ko ba ci fin bi mu lànk.
Ci fin mu lànk.
Mu lànk ni du génn. Ma rey ko.
Signature contrat.
Waaw, ma rey ko, waaw.
Ah, dégg.
Waaw, ma rey ko, ma rey ko. Xam nga.
Mais dina am sarax wala?
Ah, du am sarax, du am sarax, du am sarax.
Dina am sigil ndigaale.
Waaw, xanaa seen biir ñoom.
Ah, seen biir.
Biir jinne yi. Mais man loolu di sama problème, xam nga, parce que man pour man mission la, te pour man ci kaw suuf mënul ñàkk ni jinne yi def nit ñi, mu am ñu leen mën di génnee ngir Yàlla te di ko defee ci nu dagan. Man loolu pour man warul mën a ñàkk, war na mën a am. Moo tax bu ñu eggee ci procédure normale, ma tegal la li ma la tegal yépp, enveloppe bi yépp ma tegal la, paquet bi yépp ma tegal la ko, nga bañ ni doo génn, dama lay rey.
Da nga koy rey.
Am na ñoo xamante ni nag ils n'ont pas compris. Gis nga, c'est cher.
Waaw.
Gis nga boo d'accordé nii weer wi feeñul.
Waaw.
Buñ la xëccee ba ci biti ni la weer waa ngi nele, war nga gëm nag ni weer wi feeñ na.
Waaw.
Dama la yow gëmal ni kenn du rey wala boog jinne kenn mënu ko rey. Mais man sama bopp, ñi may reyal seen jinne, topp leen quelques jours, ba li njeexit yi nekkoon seen yaram tamit deñ. Ñu ngi ak ñu ngi si dëkk bi. Man xawma leen, kër ga lañ ñëw. Su la neexee boo ñëwee foofu ci laaya biir, dinaa la jox sa numéro téléphone, nga dem ba si ñoom waxtaan ak ñoom. Aliou Dieye fu mu jaar ak yéen ak seen xale bi, ngeen waxtaan ak ñoom. Man li may def nëbbuma ko. Damay rey, ku mënul rey nga noppi. Waaw, damay rey, ku mënul rey da ngay noppi. Parce que ku mënul dindi yow, leer na ma ne yow doo mën rey. Man damay rey.
Dégg ngeen ko kon.
Lu ma kenn jàngalul, damay rey. Damay rey. Waaw, rey naa fi ñu bari ak ñu ngeen gis, ñu ngeen gis, damay rey.
De wax damay rey jinne balaa ñu lay créer.
Damay rey jinne.
Ah, waaw.
Kooku amul werante te bu ma
Reyul nit de, jinne la rey. Balaa ñu koy fi indi lay plainte ak yooyu naan nangam.
Xoolal, sëñ Cheikh.
Waaw.
Jinne boo eggul ci mën ko rey, ba bëgg a dem toog, dina la këlli këllee suba ba ngoon te doo ko génne.
Mais seen mbokk sax na la plainte comme rey gi sa rey gi nii.
Non, mer ak mën a topp sama ginnaaw, loolu la ñuy num tëti, loolu la ñuy tumale. Jinne nag am nañ organisation ba nga xamante ni am na fu ñu mën a yóbbu sa coow. Loolu xam naa du ñàkk benn bis ñu egg ci.
Ñu àgg ci.
Waaw, am nañ organisation yu xóot nag ñoom. Am nañ organisation bu nga xamante ni tey jii, pas comme ni ma ko doon waxee, comme organisé wu de telle sorte que ñu am ay association di tabax, di jinne du tabax, du def dara. Mais am na fu ñu la mën a clamé.
Fu la mën a clamé.
Waaw, ci ñu leen ëpp doole, comme am na ay chef de bande.
Ay chef de bande.
Waaw, loolu laa la mën a wax. Yoo xamante ne mën nañ la clamé foofu, mais man li may wax rek, chef de bande rek, jinne bu ndaw, jinne bu mag laa ci yemale.
Ak seen président yëpp.
Amul benn jinne ñun bu ñu yóbbu fenn. Jinne yëpp ku ñëw da ngay aligné wu.
Alxuraan nga yor.
Waaw, alxuraan, da ngay aligné wu. Loolu moo ci nekk. Mais pour gàttal wax ji, ku gëmul rey rek, rey jinne, nga xool vidéo ba mu àgg, nga gis nit ki buñ ko reyee moom ni comme xar lay def, danaan lacc lay def, nelaw temps, lacc lay def.
Lacc.
Lacc bu ma jàllee ba pare, lacc lay def, nii lay def, day sànni bopp bi.
Lacc, la ilaha.
Xale bi, koroog laa ko doog a gis, koroog laa ko gëj a gis.
Xam naa li nga wax.
Xaw ma fu mu dëkk.
Amul dara programme.
Xaw ma fu mu dëkk.
Nee na waaw, amul programme de. Ñun moom ay tappale sax du nangu kenn ku nangu ñuy xam say tappale sax. Moom ko ba mu béngee baa xel. Kon képp ku doon faju rab ba xaddi, wala nga faju rab ak jinne muy dem di ñëwaat mu jaaxal la, Aliou Dieye nee na mooy solution bi. Incha Allah boo ñëwee di nga ci am lu kawe njort te du ci nekk di maslaa
Sëñ Cheikh, xoolal foofu, baal ma, xam naa du ma fa yàgg. Mais dafa am benn, dinaa ko nuyu. Papa Ousmane Ba, baal ma tur bi tamit. France la nekk, nekk borom xam-xam bu mag. Man noonu laa ko tuddee, borom xam-xam bu mag. Damay def lu rare lu may def ak clients yi, damay communiquer parfois lu yàgg ak moom. Parce que borom xam-xam la te ku xam jinne la. Jinne dafa yàgg ak ay bagages lu yàgg, ay affaires yu yàgg. Ba mujj mu xam ko. Mais dafa ma wax ni ma: Aliou, man daje ñaa dañ naa ñuy def ruqya ñu bare. Mais dafa am différence bëre yow ak ñoom. Te différence bi mu ci gën a frappé mooy ñu bëre si ñoom dañuy négocier ak jinne yi.
Dañuy négocier ak jinne yi.
Ba tax ne ñoom bu ñu defee séance de ruqya fii ci dëkk bi, 50 euros la ñu koy defee par séance. Mu ne ma boo ko doon def yow, xam naa nekk nga milliardaire.
Xaaral ma dem France.
Mu ne ma gis nga bu ñu ko defee ba pare, soo moytuwul dans 2 semaines, te neneen génnee nañu ko, dans 2 semaines da ngay ñëwaat, jinne ji ñëwaat.
Jinne yi.
Mu ne ma négociation boobu am ak entre ñoom ak jinne yi, yow doo ko def. Man loolu moom mu jaaxal.
Ma ne ko nan ñëw France fekke ko fa.
Ma ne ko gis nga jinne yi dafa bokk ci procédure bi sax nga ñàkk a négocier ak moom pour freiner ko.
Mi ngi noonu.
Dafa bokk ci procédure bi nga ñàkk a négocier ak moom pour freiner ko. Donc c'est pour dire que ni ñun duñu négocier ak jinne, te buñ ko dindee dañ lay wax lu leer. Boo gisatee lu la naqadi, ñëwaatal ci béréb bi, kër gaa ngi nii, xam nga yoon wi.
Dégg ngeen ko kon ah.
Jaana tàkk.
Ah, sama socc bi mooy jërëjëf, socc bu neex laa yor nag ah. Jërëjëf Aliou Dieng bi dal 77 263 88 48, 77 263 88 48. Aliou Dieng 76 171 74 77, 76 171 74 77. Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Peulh. Balaa may demaat ci beneen élément, xam na fan laa bëgg a dugg nag. Li nga xam ne que daanaka ku lay laaj danaan ma Cheikh, jaaro Aliou Dieye bi nu ma def ba am ci jaaro bi. Jaaro bi laa bëgg nga résumé waatal ma li mu wund ci njëriñ. Nga xam ne ko comme complet na ci lu bari jaaro bi.
Cheikh.
Waaw.
Baal ma yow tamit, balaa ma ne laal jaaro bi, parce que du ma def lu nekk te woon waxuma ko, parce que ragaluma lu may def. Daaw mu bind dara di jox nit ñi, ñu ñëw di ko sotti fii wala sotti fële. Mais def sam xeetu jinne bu ma seetlu bu saay-saay.
Bu saay-saay.
Boo xamante ni léeg-léeg ngay lijjantee client bi, mu écarté wu tuuti ci kër gi.
Mu écarté.
Ci kër gi lay dëkk. Boo xamante ni day dëkk ci kër gi ak moom. Dafa def jinne bu nga xamante ni il faut que ma defal ko bagage foofu.
Nga defal ko bagage.
Moo tax dafa am lu ndaw lu muy bind ci sama loxo.
Lu bokk ci mbir yi léegi.
Waaw, jaxase ko ak ndox simple. Lu dagan la nag, man du ma bind, liggéeyuma ak lenn. Alxuraan rek.
Alxuraan rek.
Su ma ko bindee, ñi may déglu xam nañ. Ma jox la ko, ma jox la 3 jours. Ni la def ko ci kër gi 3 jours wala 7 jours, en fonction de affaire bi nu ma gisee ni ko noonu la compliqué ci kër gi. Bu jour yi matee, bu demul day dee.
Day dee. Barke Rasul.
Li ma la wax.
Dégg ngeen ko.
Li ma la wax.
Te loolu nag du xatal GP, du ko yokk bagage.
Non, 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 lu ndaw la, lu ndaw la, lu ndaw laa koy jox. Bu eggee moom mu moom soog see yokk li mu ci yokk.
Moom moo ci.
Mais pour que mu bañ a xatal bagage yi, xalaat dara, lu ndaw la, ndox bu ndaw laa ciy def, tuuti ndox laa ciy def, jox ko. Bu ko defee foofu mu nekk daal. Ah, bu neexee Yàlla. Nombre de jours yi ma ko wax. Bu demul day dee.
Day dee.
Léegi nag ñu doog a dugg si jaaro bi. Jaaro bi, li si nit ñi di wax.
Li ci nit ñi di Doy na sëkk.
Man doy na ma sëkk. Parce que dinaa sélectionné li si nit ñi di wax yëpp, ma jox la ko benn émission. Ñoom ñoo ko ci wax.
Jeex na.
Jaaro bi damay waxaat fii.
Résumé, waaw.
Man maa ko fi wax.
Lim lu ci Bu dee jinne.
Bu dee jinne. Rab.
Rab.
Nitu guddi.
Nitu guddi.
Def def.
Mooy dëmm, def def.
Cat.
Cat.
Juróom yooyu.
Ak liggéey, liggéey ci la bokk.
Waaw, def def.
Def def, waaw.
Def def, waaw, def def. Njibar yooyu yëpp mu ngi foofu.
Njabar, Sëf, waaw.
Sëf mu ngi foofu. Mu ngi si def def.
Mu ngi so.
Waaw, bu ko defee juróom yooyu dama la wax ni la lu bees.
Yow ma doon sëf, xanaa xaddi nga nag, sama yaram baa ngi oyof toy de, ah. Wala ñi ma doon sëf, man ku may sëf loolu de alxuraan laa yor. Man ay saydu foofu laay jàng, ay duxaani, waqiya, mulki, fatti, mulki, ah, tabaaraka, ah, jeex na.
Waaw, bu neexee borom bi. Yooyu Yu bees.
ku ko am ci jaaro bi moom. Yii yëpp da nga ci mucc.
Yooyu dama la wax ni la bu fekkee jaaro bi tojul, te toj bi mooy tijjeeku.
Mais damaa gis sama benn waay boo joxoon jaaro bi.
Waaw.
Ma gis benn jour.
Waaw.
Ngay wax ak moom.
Waaw.
Mu takk seen.
Waaw.
Nga ne ko seen bii nga takk nag.
Waaw.
Nii nga ko takkee am na lu muy wàññi ci effet bi.
Waaw.
Yu mel noonu lan moo koy waral?
Xam nga li tax? Damay wax man ci xam-xam laay wax, mais tamit dinaa digtal benn borom xam-xam bu mag bu nekkoon Mbuur, muy Thierno Amadou Baro, yal na Yàlla yokk leeram.
Amiin, amiin.
Dañoo julli benn bis ba pare si jumaa ji, ñu génn. Dëkk loxo yëpp muy ñaan, dañ ko doon faral def ci jumaa musante bi, ñi xam Mbuur.
Docteur Wade miin na Mbuur.
Ñu génn, ñu dëkk loxo yi, mënuñu. Ku takk lam tekkil, sama ñaan du ñëw ci yow. Ku takk jaaro xaalis lu ëpp benn, tekkil, sama ñaan du ñëw ci yow. Ku takk lu dul xaalis si góor, lu dul xaalis, tekkil, sama ñaan du ñëw ci yow. Charte yooyu mu wax noonu mooy charte yi nga xamante ni jullit loolu lañ ko teg. Moo tax mu tënk ko foofu. Ñun aussi, comme li ñuy def yëpp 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 dafa nekk lu nga xamante ni Benn mbindeef ci kaw suuf joxuñu ko lu dul ñun, suñu borom moo ñu ko baaxee.
jaamu Yàlla la. Massa.
Dama lay wax ni la foofu lañ tënku. Chaîne ak lam.
Waaw.
Ak plus de benn jaaro ci xaalis, loolu jullit bu majeur war a ko takk.
Jeex na kon.
Loolu moo tax nag du dox foofu nag, du toj, jaaro bi du toj. Boo ko takkee yooyu du toj, mais du dox.
Dafay manqué.
Tijji bi nag, tijji bi moo koy toj.
Tijji bi.
Bu dee jigéen nag, takkal 1000 jaaro boo mënee.
Waaw. Boo mënee 1000.
Boole ko ak 1000 jaaro.
Jeex na kon.
Waaw, kooku moom amul problème.
Jeex na, ak or ak yëpp, ah.
Waaw, ak or ak yëpp, waaw.
Jërëjëf Aliou Dieye, dégg ngeen li mu wax kon ci jaaro bi. Jaaro bi ku ci bëgg, ko léegi jigéen bu bëgg nag jaaro bi am ko mu gën a rafet li nga takk nag, mën na nekk.
Waaw, moom bu ko neexee.
Waaw.
Bu ñu waxaalee ba nga xamante ni wax nañ ba li ñuy wax ñu tënk ko pare.
Waaw.
Bu ko neexee mu dem defar jaaroom, mais na am kubéer rek, na am kubéer ak fu mu ko mën mu def motif bu ko neex. Bu ñëwee rek ma defar ko.
Jeex na.
L'essentiel aussi tamit mooy maa koy tëj.
Yaa koy
Parce que parfois dañu naan la bijoutier yi, voilà, da ngay indi si man ma tëjaat, mais loolu nekku si, parce que bu doon loolu du ma wax ni bu tijjee ko day yàqu.
Day yàqu.
Yow mënoo ko tëj, man maa koy tëj.
Yow yaa koy tëj.
Waaw, loolu moo ci nekk, waaw.
Jeex na kon.
Waaw.
Aliou Dieye, xamal lu ñuy def kon, yéen ñi abonné leen Tektal TV nag, bés furus bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko. Tektal TV nag, abonné bi doo ci fay dara, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, ñun njëriñ la yor. Bu la lu la man di rëcc daal, duggal ci YouTube bi nga bind Tektal TV. Boo abonné, boo abonné wul di nga ma gis incha Allah. Tektal TV, duggal ci YouTube, bu leen forcé wul la nga abonné. Abonné bi doo ci fay dara, ngëneel la pour mu gën laa jege rek, mais abonné moom ay deuxième la quoi. Tektal TV daal, boo bindee ak Cheikh Talif di nga ma gis, maa ngi noonu. Aliou Dieye, kon léegi dañuy demaat xool koo xam ne que ak ku jigéen la am jëflante ngeen lu mat 22 minutes.
Waaw.
Ngeen jund lu tar.
حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Jàpp leen dëgg. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Bay jàppale bu baax, jàpp leen ko bu baax, jàpp leen ko. Kii dama koy defal affaire, kii dama koy defal affaire tey, loolu laa décidé, dama koy defal affaire yu garaaw, dama koy defal affaire yu garaaw. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Tu as parlé. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. Waxal الله لا إله إلا هو الحي. Waxal sa tur dëgg. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Waxal sa tur, waxal moo la ci génnee. Waxal, waxal sa tur, waxal sa tur, waxal sa tur moo la ci génnee. Waxal sa tur dëgg, wax ko. Waxal sa tur, waxal sa tur, waxal sa tur, waxal sa tur, waxal sa tur. Troisième niveau nag laay jëm, safara si tàng si jër jër lay indi après. Ma ni safara su tàng si jër lay indi après ba nga xam ne foofu ma yow pour yow damay foofu.
Nee naa xale bi mu ko gis bëgg ko.
Yow yaay kan? Noo tudd nga ni? Noo tudd nga ni? Noo tudd?
Yow la kilifa gi. Kilifa gi yow la kan?
Mu wax sama tur, bàyyi ma.
Kilifa gi yow la kan?
Su ma la ko waxee dangay génne xale bi te dootu nopp, dootu ma noppati, bàyyi ma. Ma jëkkëram ànd ak moom, wax ko mu bàyyi ma, wax ko mu bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma, wax ko mu bàyyi ma, wax ko mu bàyyi ma balaa may rey jëkkëram, wax ko mu bàyyi ma.
Boo mënoon rey jëkkëram rey nga ko bu yàgg.
Wax ko mu bàyyi ma.
Boo ko mënoon jël nga ko bu yàgg, doo ko bëgg. Yow ko mënoon rey jëkkër ji.
Maa ko ëpp bopp.
Kan jëkkër ji?
Waaw.
Ah, moom koy mën a ko. Yaa ngi fi ak moom depuis combien d'années? Te mënoo ko lijjanti. Yow la kilifa gi. Kilifa, yow doo kilifa.
Bàyyi ma.
Doo tus.
Maa la mun.
Man?
Yow.
Hee.
Maa la mun. Bàyyi ma.
Lu la indi fii kon?
Bàyyi ma.
Ba ma ne lu la indi fii, ma téye la jàpp la. Man ma jàpp la nga naan bàyyi ma. Bàyyi ma kay taxul daal. Ku baax na.
Waxa jëkkëram mu bàyyi ma.
Waay waay, ñëpp maa leen jàppaloo, ku baax. Man ñëpp maa leen jàppaloo. Ma ni wuy ma, yow la kan? Waxal ak man, yow la kan? Tu vas le dire wala ma rey la directement de, dama lay rey directement de. Damay rey directement de. Waxal ak man, dama lay rey directement de. Dama lay rey directement. Kilifa, kilifa, kilifa du tooñ. Te doo kilifa, doo dara. Da ngay sóob, doo dara. Ma ni mënoo maa rey, mënoo maa rey. Fii rey naa fi jinne yi, gis nga portable ma laa la wax vidéo yu bëri. Rey jinne fii, fii salle bi nga toog nii dama fi rey ba doyal. Gis nga fële nga génn dama faa rey ba doyal. Dama ni waxal ak man. Noo tudd? Noo tudd? Waxal ak man. Waxal noo tudd. Fii ma teg sama loxo, su ma tegul da ngay dagg léegi, day commencé ko teg. Waxal ak man. Waxal, day commencé dagg rek. Noo tudd? Wax ko. Waxal sa tur. Waxal sa tur. Day dagg de, waxal sa tur. Day dagg de. Day dagg, waxal sa tur, waxal sa tur, waxal sa tur. Daanu nga, da ngaa daanu. Da ngaa daanu. Dama ni waxal sa tur. Day dagg de. Day dagg de. Waxal sa tur. Waxal sa tur. Maa ngi dem de. Waxal sa tur. Maa ngi dem de. Noo tudd? Maa ngi jàll de. Waxal sa tur. Noo tudd? Noo tudd? Maa ngi jàll, maa ngi jàll de. Da ngay dagg de. Waxal sa tur. Waxal sa tur. Waxal sa tur. Xoolal, nga wax sa tur moo gën a dee nag. Ma yëngal la. Nga wax sa tur moo gën a dee. Waxal sa tur. Waxal sa tur. Aliou ma demal. Teelul bët bi. Non, kii mu ngi dem sax. Am. Gars yi moom mooy loolu quoi. Mu ngi dem. Alors, baa nga ñëw laa la tuuti safara balaa ma lay rey. Soo bëggoo wax sa tur, dama ñëw la tuuti safara balaa ma lay rey. Waxal ak man. Lii du combat. Lii du combat, waxal ak man. Waxal ak man, lii du combat. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا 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 ولكن الشياطين كفروا. Yow la Axma, foo dëkk?
Soumbédioune.
Soumbédioune. Nga ne da nga ko bëgg, mën nga dugg ko.
Dama ko dugg.
Waaw. Da nga koy dugg, waaw. Axma, Axma, waxal ak man, bëgguma laa rey. Waxal ak man. Il suffit ñu waxtaan ma ak yow. Il suffit ñu waxtaan ma ak yow. Yaa ngi dégg? Bëgg nga ñu waxtaan ma ak yow? Bëgg nga ñu waxtaan? Axma, bëgg nga ñu waxtaan ma ak yow? Wuy ma, bëgg nga ñu waxtaan ma ak yow? Tu as intérêt nag wax ak man, sinon ma départ. Ndax bëgg nga ñu waxtaan ma ak yow? Du ma la rey. Soo defee ma du ma la rey. Waxal ak man. Dama ne, Axma, Axma, noo def ba dugg? Nga ne da nga ko bëgg. Waaw, léegi bi mu amee jëkkër la moo tax mën a ko bàyyi? Xanaa sax avant muy am jëkkër nga dugg ko sax, ah, ci soxor sax. Wala jëkkër nga bàyyi ko jëkkër. Nitu wërsëg la. Waaye yow Yàlla bind na la wërsëg, Axma, te wërsëgam mënoo ko jël. Wërsëgam mënoo ko jël de. Waaw, d'accord naa ci loolu, mais yow mënoo jël wërsëgam. Problème mooy lii leer tamit, Yàlla bu la bindalee wërsëg, nit mënu ko jël. Xanaa loolu leeru la, jinne mënu ko jël, lenn mënu ko jël. Wërsëg bi nag mën a taxaw, mën a taxaw, waaye lenn mënu ko jël.
Xale bi kilifa la.
Xale bi kilifa la.
Ñu ko yaakaar dafa bëri.
Waaw, loolu moo tax ne nga war ko bàyyi nag yow Axma nag. Axma, yow yaa ngi wax looy rey de, dama lay rey de, dama lay rey de. Pare ci nag benn yoon. Waxal ak man, daanu nga, daanu nga. Axma, Axma, yow la kilifa diine gi, yow la kilifa diine gi. Waaw, yow Soumbédioune loo fay def? Da ngay nit nga wala jinne nga wala lan nga yow? Yow lan nga? Axma, yow jinne nga wala sorcier nga wala lan nga? Lan nga? Axma, waxal ak man, waxal ak man, nga ni jinne nga wala nit wala sorcier nga wala lan nga? Waxal ak man balaa ma départ nag. Xam nga di def toq-toq yi nga ñu ko yuréet benn yoon moo gën. Toq-toq yi baaxul, ne ko yuréet ma génne rek nga dem sa yoon moo gën. Axma, ma ne yow jinne nga wala sorcier nga? Jinne nga. Ñaata at nga am? Ñaata at nga am? Ñaata at nga am? Ñaata at nga am? Ah? Juróom? Juróom?
5 ak ñett.
Juróom ak ñett. 53. 53 la. Waaw, ma doom ma nga ni kilifa nga. Man ma génne fii nga toog nii, ma génne fii 700 ans nga naan ma lu ma xamul. Xam nga monument de la Renaissance, monument de la Renaissance, 700 at ku fa dëkk, rocc naa ko fii jubal ko. Ndax yaa may dégg? 700 at démb ma loqat ci fi ku am 500 at nga naan ma 50 at ak ñett. Loolu nga may wax. Wax nga naan kilifa loolu tus. Yaa may dégg? Waxal dëgg la, doo duma tus. Doo tus. Waxal duma tus. Ah. Yaa ngi ko jox ko bi li may def. Parce que dee nga teg si bët nii. Ah? Yaa lay waxal ama. Yow léegi nag, nga ne lan nga def si biir ba du am doom? Loo ci def ba du am doom? Loo ci def si biir bi ba du am doom? Réponds à la question. Loo def si biir bi ba du am doom? Ah? Lan nga si def? Loolu laa wax de. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wax ak man balaa ma départ. Safara si day gën a tàng rek. Wax ak man balaa ma départ. Loo def si biir ba du am doom? Déedéet, sànq wax nga ko fi. Da ngay wax sànni. Lan nga def si biir ba du am doom? Wax nga ko fi. Loo ci def ba du am doom, wax ko. Loo ci def ba du am doom? Loo def ci biir bi ba du am doom? Yow laay waxal. Ma ne loo def ci biir ba du am doom? Yow laay waxal. Léppay leer tey. Ma ne loo def ci biir ba du am doom, lan la? واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما اشتروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، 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 ولكن الشياطين كفروا. Comme tu fais le fou, je vais te montrer comment on fait avec un fou. ولكن الشياطين كفروا، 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 ولكن الشياطين كفروا. Loo def si biir bi? ولكن الشياطين كفروا. Waxal ci kaw. ولكن الشياطين كفروا. Loo def si biir bi? ولكن الشياطين كفروا، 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 ولكن الشياطين كفروا. Loo def si biir bi? ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين، bàyyi bi kay kenn waxatu ko. Loo def si biir bi laa wax. ولكن الشياطين كفروا، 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 ولكن الشياطين كفروا. Est-ce que sa morom la? Est-ce que sa morom la? ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا. Bàyyi bi kenn waxatu ko. ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا. Li ma bëgg a xam, loo def si biir ba du am doom? ولكن الشياطين كفروا، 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 ولكن الشياطين كفروا. Loo si roof, loo si roof, loo roof si biir bi, loo roof si biir bi? ولكن الشياطين, yaa ko téye.
Léegi dinaa ko bàyyi, dinaa ko bàyyi.
Bàyyi bi waxatuma ko, par force la. Ouais. Te su may waxati del wax waaw. Del wax waaw.
Waay, imbécile, imbécile, imbécile. Safara bu ñëwaatee day gën a tàng. Man maa doon négocier sax, négocier tuma ak yow dara, waxuma ak yow, waxtaanuma ak yow. Dégg nga li ma la wax? Woy, imbécile, jàpp doomu jàmbur ni ko këttim, mënul am doom, mënul am dara, nekk ak jëkkëram. Loolu yaakaar nga ni yoon la? Man ndax yoon la? Woy, imbécile, ngay nekk di côté côté man. Hey, hey, hey! Tu n'as pas fait tort à son mari. Tooñoo jëkkëram nga yaakaar. Ndax tooñ nga jëkkëram am déet? Tooñ nga jëkkëram, tooñ nga Mariama, tooñ nga ay mbokkam. Dof dof la ba mu yéegaat fii. Falam taqtuluhum walakinna Allah qatalahum. Su ma jàll ngay dee, moo wax la ko nag. Dégg nga baax li ma la wax? Da ngay tuubaat. Kàccoor bu bon nga. Nu ma lay tuddee? Noo bëgg ma tuddee la? Nu ma lay tuddee?
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yéen defu leen, xam ngeen bu baax lu baax, da ngeen def lu bon. Nooy sant? Nooy sant?
Sak. Sak.
Sak. Sant Sak mooy lan?
Sak.
Sak ban sant la?
Ahmad Sak laa sant.
Ahmad Sak nga sant. Seck. Dama ni noo bëgg léegi ma sant la, noo bëgg léegi, noo bëgg sant léegi? Seydina Muhammad nan laa la tuddee léegi? Seydina Muhammad nan sant ban laa la jox léegi? Seck dama koy dindi sant ko ne man ban sant laa la jox léegi?
Loo def baax na.
Déedéet. Jëlal sant Mariama kay, yow yaa ñàkk njukkeel. Doo ko feelu tuuti sant. Comme da ngay dem. Sant Mariama jël ko. Jël sant Mariama. Mariama nu mu sant? Ah? Mariama nu mu sant? Ah?
Ya, ya, ya.
Muhammad Ba.
Ya.
Ah? Waaw. Aco. Parce que génn bàyyi si yi ngay def nag, la yi ngay def ni bàyyi ko, dégg nga? Balaa may yéegaat, dégg nga? Ma ne nga bàyyi li ngay def balaa may yéegaat. Voilà, bàyyi leen. Aco, génn. Génnal. Eh, eh, eh. Xoolal, xoolal, ni ma la mën a daaneel nii, noonu laa la mën a daaneel waat junni yoon, te bu mu yéegaatee fii naa la lakk ba nga xam. Dama ni génnal. Bàyyi si bëñ yi ni nga koy def nga génn. Du ma sa morom. Génnal. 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 Jooy li nga bëgg a jooy yëpp, boo paree nga aw génn si biti. Eh, eh, dafa nii, génnoo fenn, xoolal, xoolal avec cinéma yi. Eh, eh, wuyu, waxal ma, dama ne xam naa nu jinne di génne. Dama lay rey de. Xam naa nu jinne di génne. Nekkul dëpp fii nelaw nga dem toppaat ko. Non, te et puis, monsieur waay, xam na kër gi fu mu nekk. Boo ñëwee dama lay daane daal, ma rey la directement. Ahmad, du ma sa morom, génnal laa wax. Corps, le corps là, da nga koy génne tey, tey. Génnal. Monsieur, te nga jël li nekk ci biir bi yëpp, dégagé ko, génnaat ak moom. Tout out. Tout out. Te lépp génn ci biti. Xam nga, da ngeen di daal, bu ngeen nekkee fii, da ngeen yaakaar yéen moom nit ñi. Yàlla du seen morom. Génnal. Out. Ci biti. Génnal. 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 Jëlal bagage, génnal. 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 Bismillah, bi iznillah, tawakkaltu ala Allah. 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 Génnal, génnal. Bismillah, bi iznillah, tawakkaltu ala Allah. Génnal, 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 génnal. Bismillah, bi iznillah, tawakkaltu ala Allah. Biir bi na tout génn, loo fa def na génn. Génnal. Bismillah, bi iznillah, tawakkaltu ala Allah. Génnal, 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 génnal. Dégagé ma lépp lu fa nekk. Génnal ci biti, génnal, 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 na set, génnal, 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 partout, yaram yëpp génnal, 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 génnal. Bismillahi, bismillahi lañ wax. Tawakkaltu ala Allah. Génnal, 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 na gaaw, génnal ba set wecc, génnal, génnal. Bismillahi, bi iznillahi, tawakkaltu ala Allah. Génnal, génnal. Bismillahi wa bi quwwatihi. Génnal, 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 génnal. Na set, na set, na set, na set. Génnal, génnal, génnal.
Génnal mu gaaw, génnal, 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 na lépp génn, na gaaw tuuti, génnal, dañuy julli ji, na gaaw, génnal, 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 génnal yaramu jàmbur, demal sa xaj, génnal, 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 Mouhamed la ñu tuddee, waaye ñu ma bàyyi sax seen baat saaga, génnal laa wax mu gaaw, génnal, génnal, yow laay déglu, génnal, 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 génnal. Eh, yow la kan? Yow la kan? Mariama, Mariama. Loolu leer na. Ma ne ndax loolu leer na? Ah, sa waay Alioune Badara, loolu leer na. Waaw. Teel ma tuuti, teel ma tuuti. Eh, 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 Mariama, waaw, alhamdulilah, alhamdulilah. Jigal taxaw, jigal taxaw. Ah, jigal rek, jigal, jigal taxaw. Dem taxaw. Waaw, alhamdulilah, nga jëndi fën. Waaw. Waaw. Bagage yi la, waaw, da koy yëkkati, moo tax il faut mu metti.
Jërëjëf Rési Baye Massamba Diop, Petit Sow, docteur Wade, Soxna May Diop, gis nañ élément bi. Kii jigéen gi moom xanaa.
Waaw.
Yeggoon na terminus wala?
Waaw, waaw, waaw. Kii nag, li ko dal dafa xaw yéeme. Parce que 18 ans, nañ ma baal ci wax ji, 18 ans ba 27 ans, gisul règle. Amul doom. Waa ji téye ko jàpp njàmburam. Bi ñëwee moom tamit, li may wax rek, maa ko daaneel.
Yaa ko daaneel.
Waaw, am na samay système yu may daaneel nit. Ku nga xamante ni yor nga loo xam ne logé na ci yow, mu ngi ci yow daal, dafa toog. Moom am na problème. Techniciens yi nga xamante ni nag ñoom bu guddi jotee lañ lay seet si, après dañuy dawaat. Yooyu am na beneen façon bu ma leen lijjanti seen problème. Mais kii dafa àndal li mu àndal, bi mu ñëwee ci bureau bi laa ko daanelee pare, doo ko yóbbu ci salle bi. Doo koy defal affaire. Mais
wulli yu métti, ah.
Waaw, wulli yu métti, man du ma si jóg. Dama, même bu fekkente ni da ngaa d'accord ci da ngay génn, bu ma la rey, dama lay wulli bay bu ëllëgee doo xalaat dugg ci keneen. Bu neexee borom bi tabaaraka wa taala. Kon gis nga moom, bi ma ko songee, ñu commencé liggéey bi, ba waa ji daanu, mu wax ma ni ma Ahmad Seck la tudd. Soumbédioune la ko duggee. Ahmad Seck la tudd.
Ahmad Seck.
Mu ne ma ab kilifa départ, mu ne ma kilifa moo ko yebal ci moom. Mais au fil du temps, j'ai compris que ni daf may jéem a nax, parce que jinne yi tamit, ne serait-ce que génne bi rek, ñoom seen jeu yi ñu lay mën a def pour dérouter la dafa bare, te yooyu yëpp boo comprendre doo ci génn. Léegi nag bon, bi ñu demee ba ci fin bi quand même, mu ne ko génnal, mu ne moom nangu na génn.
Nangu na génn.
Waaw, léegi nag kii moom rey moo ko, dafa génn. Dafa génn, génn bu leer. Te ñoom nag wax dëgg Yàlla, ba ñu départ rek man ba léegi, kii yàgg na sama loxo, vidéo bi yàgg na sama loxo, dama ko jàllalewul woon. Mais au minimum def na 2 mois.
2 mois.
Kenn seet siwaatuma. Kenn waxatul ak man.
Mooy jàmm umpe.
Lu leer nañ.
Barke Rasulaay.
Lu leer nañ, lu leer nañ, waaw.
Aliou Dieye, Kon nag lii mooy liggéey.
noonu la demee, waaw.
Yéen ñi nga xam ne que tamit daf leen di faj, ngeen di bañ a feeñ. Parfois jàppale leen ngir Yàlla seen yéen moroom yi feebar. Te buñ gisee lii xam ne lii dëgg la. Ngeen bàyyi jaamu Yàlla ci côté boobu, sacrifier seen bopp. Mu fés. Du kii nit ki li mu war a am. Bu doon kii bu toppoon ingénieur ba, am na la mu bëgg am lépp. Mook espagnol yi fu ko neex dem ci àddina bi am lu ko neex. Léegi mu ne ko fu ñukk. Ay mbokkam nangul ko, ñeneen ñi nangul ko, diaspora bi nangul ko, àdduna nangul ko, man may wax ak moom nangul ko. Parce que amul benn nit boo xam ne que matériel Tektal TV yaa am koy jëndal. Amul ku may fayal luyaas. Amul ku ma mas a may kër. Amul ku ma mas a may terrain. Est-ce que comprendre wax? Lii lépp amul. Kon nag man yaakaaruma kenn ci lenn. Xam nga lan laa yaakaar? Liggéey, teg ko ci dëgg, bàyyi sama bopp Yàlla. Sama soxla mbindeef bu ma ko teg, nga dem wutiwaat indi te du doy. Kon bu may defoon nit témoignage, damaa xam ne nit ñaa ngi bég ci moom, te nit ñi meruñ ci moom. Te nag képp ku ni may defee leen ba am sëriñ yu jàpp ne seen noonu laa, message bu ñëw ma transféré ko ko. Boo ko transféré bu justifié woo, wax ja fa lay jaare dakk. Ñu xam fu dëgg féete. Kon lii moo tax may sawar di ko indi. Daanaka weer wu ne ma indi leen ko ñaari yoon. Bëgg ngeen jaamu li naan jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Jot gi sax amu ko. Léeg-léeg heure bi ni tourné émission bu leen ko waxoon doon ko xam. Ak dagg yi ni dagg suñu liggéey ngir mën a def ak moom émission, am ñu muy bàyyi kër gaag yépp. Mooy loolu. Ngeen bàyyi ko xel nag. Kon kuy wax ak moom nga wax ak moom farata, ndax ñi ko soxla Te bari nga bañ a yàqal ñooñu daal. Moom yor na melokaan boo xam gaaw na ci bloqué man na côté boobu maa ci masla pour ni ngeen doxee ak moom. Ku ko yéex a jot message saatal, koo yéex a jot insistel, wala bu dee yaa ngi Sénégal bu boo mën a dem Tivaouane Peulh mooy loolu. Ruqya lay def, alxuraan bu sell bu dagan, nga xam ne que loo mën di bokk rek mën nga ko seetaan. Xalif général yi sax mën nañ seetaan émission.
Dëgg la.
Ndax lan? Dëggu gi ci nekk ak maandu gi ak tàmbalee ci alxuraan, yem ci alxuraan. Ñun duñ jaay, duñ ay jaahil nag, duñ ko yomba nax goo xam ne dañuy ñëw dikki, xam nañ bu baax lu ñu dugg. Sëriñ bu dàq tappale ci àddina, bu soobee Yàlla dina nëbbu ay tappaleem ba duñ ko xam. Ndax côté boobu ànduñu ci kenn, dëgg lan àndal. Kon daal Aliou Dieye, léegi mais liggéey nag, kun liggéey bu ñëwee ak ku bëgg a mucc ci liggéey mën nga ci dara.
Waaw, ku mu ko mucc ci liggéey, boo ñëwee mën nañ ci dara ci kattanu Borom bi tabaraka wa taala. Li tax ñuy waxaat, ñuy jaraat suñu borom toujours, mooy benn wax. Léegi loolu la pour ku nga xamante ni dañ ko liggéey. Bu ñëwee, incha Allahu rabbi, fañ daan jaar la ñuy jaar. Incha Allahu rabbi, li lay yéeg da lay wàcc. Topp ñu rek yow. Ku nga xamante ni léegi dafa bëgg a musu si liggéey, la même chose, fañ daan jaar tamit la ñuy jaar rek. Bu ko defee lépp lu la waaye sànni dara la la dul def, incha Allahu rabbi.
Korte yëpp day mucc.
Waaw, kort ak sëf ak njibar rek, yooyu yëpp a si yem.
Sëf ak Xërëm ak
Yooyu yëpp, incha Allah
xabtal ak yëpp. Di ngeen kon waxtu benn dab Aliou Dieye la doon dalal, di leen wax ne kon képp ku faju rab wala jinne wala seytaane wala dëmm yooyu jaaxal la ba nga xaddi ba gëmatoo kenn, moom nee na mën na ci dara te alxuraan lay yor, ci lay tàmbalee, ci lay yem. Ngeen bàyyi xel leen, am na ñuy ñaanlu nag ay sëriñ yàgg leen a nax ban xaddi ba pare ci émission yi. Man dama lay envoyé lien, sama contact yi ci kaw. Du question ku ma envoyé lien nag da nga ko war a woo ci force. Sama contact yi nekk ci kaw, dama naan Italie, Espagne, Italie, bind rek tur yi mu dem foofu directement. Parfois bu la neexee sax ma la envoyé lien bu ma tontu. Maanaam dama ci jublu mooy bu dee am na ñeneen fu ñuy jaare di nax nit ñi, Tektal li fi jaar lii la, ngeen boole ko di ci yewwaale. Moo tax ak fi ñu toll bu baax a baax a baax, ngeen bàyyi ko xel. Aliou Dieye lan dalal ci Tektal TV, am ci moom yaakaar te ba fii ñuy wax ak yéen maa ngi nangu, maa ngi koy wóolu, di ñaanal Yàlla mu cat bañ ko dugg. Parce que sëriñ soo xam ne que demoon nga ba naw leen, ñu sàggan ba nga xeeb leen, yooyu yëpp day am ci mbir yi. Parce que côté popularité am na ñoo xam ne mënuñu koo attan, ay nit di leen wut si, am na ñoo xam ne mënuñu ko attan, faaw ñu ëppal ci seen liggéey wala ñu dugg seen lu seen yoon nekkul. Moom nag ni muy liggéeyee day fexe ba sa ngëm Yàlla bu ci dara wàññeeku, sa jaamu Yàlla bu mën a yokk noonu la, sa baaxaay bu mën a yokk noonu la. Moo tax ma ne ab xalif général sax mën na seetaan émission. Kon kii buy daw damay kontaan ci moom, ndax ku ma woowul ñaanal ma doomu woo critiqué ma. Man nag maa invité ki la nax, maa invité ki la teg coono, maa invité ki la jëriñ. Loolu nag war naa xam ne complice amu fi, dëgg moo fi am. Tektal TV, même boo dul abonné, dugal ci YouTube bi nga def Tektal TV, di nga ma gis. Aliou Dieye, koy looy tàggoo bu dul tàggoo ak koy sant ko gërëm?
Waaw Cheikh, une minute rek. Bi ma njëkk a wax mooy li nga wax nii, dafa am nit ñu bëree bu ñu ma ooyee dañ ma wax ni ma ah man de dem naa fépp, damaa toogoon sax dootuma dem sëriñ, mooy li nga waxoon léegi. Man la nag da ngaa eggul woon terminus. Wax bi parfois day retanlu, mais loolu laay wax nit ñi, te bu ñëwee nag ci kattanu Borom bi dañ koy faj.
Da nga koy faj.
Ñu bëre noonu lay ñëwee si ñun. C'est pour dire que ni nit du découragé si wàllu yaramam. Na xool rek ba xool xool, Yàlla dina def mu daje ku nga xamante ni Yàlla dina def kooku dina ko mën a dimbali ci kattanu Yàlla. Beneen bi mooy, gis nga man bu ma demee kër ga, place fajukaay bi, dama fay faj. Bu ma ñëwee fii, xam nga li may gën a bëgg a def mooy lan? Dénoncer ñi nga xamante ni dañuy def lu bon. Gis nga Mike Tyson, Yàlla ko Yàlla yokk gudd fan. Dafa nekk ku mu bëgg, Mike Tyson mu mag ma laax de, ma fële moo ci dëkk bu mag ba boobu laay wax. Gis nga dafa def boxe ba mu jeex, muy def ay interview ci yenn plateau yi, ñu laaj ko ni ko: "Qu'est-ce que tu as de plus par rapport ak bi nga nekkee un élément actif ci boxe?" Mu leen: "The peace."
C'est peace.
The peace. Gars yi comprendre ñu wax ji.
Comprendre, leeral.
Mu leen la paix. Gars yi ni ko leeral ko bu la paix moom duñ ko xam. Mu ni bi ma doon boxe, mais sama morom boxeur yëpp ay ennemis lañ may def.
Ay ennemi.
Ku nekk ku xëy soo ba ngoon, lu ñu bëgg mooy ceinture bi ma yor ñu jël ko. Buñ ma mënoon rey léegi, dañ may rey léegi. Comme xam nga aw ma jàmm. Mu ne léegi nag bi ma toogee fii, ku nekk Holyfield, vous vous rendez compte que ni Mike Tyson ki mu jëloon nopp bi dagg ko ba mu dem, léegi moo gën a nekk xaritam.
Moo gën a nekk xarit.
Ñoom ñaar ñëpp léegi dañoo retraité. Moo gën a nekk xaritam laa la wax, te moo daggoon nopp bi ba yóbbu ko, da ko dagg ba yóbbu ko. C'est pour dire que ni rek, quand tu es dans un milieu, il faut assumer tes responsabilités.
Xam naa li nga
Ma sa damay assumer sama responsabilité mooy ku ñëw dama lay faj.
Da nga koy faj.
Dama koy faj si kattanu Yàlla. Ay affaires yooyu nga indi rek, jinne, rab, nitu guddee ak def def ak yooyu, dama lay faj. Maintenant, au delà ça, bu ma toogee fii, dama wax nit ñi, ñi nga xamante ni dañuy topp nit ñi di leen nax, nañ leen bàyyi, parce que dinañ mës a wéet ak seen borom. Gis naa tey ay spécialistes, sëriñ ñu nga xamante ni bu ñu waxee ba pare, man leer na man Sénégal yëpp ñoo di seetaan, parce que seen mën a wax. Mais seen mën a wax googu duñ ko argumenté ak lenn. Man li may fi may wax lépp, ñoom ñëpp ma boole leen ci benn panier mooy nañ def ni may def. Émission yi ñuy def, nañuy génnee ñi nga xamante ne ñoom lañ faj, ñu koy wan nit ñi.
Nit ñi.
Dañ bàyyi coow li di dugg ci actualité yi, di wax lu kaccaw kaccaw goo xamante ni pour nax nit ñi rek la.
Sëñ bi dugg.
Loolu la, waaw.
Daal dégg ngeen ko kon.
Waaw, foofu laay tëjee sama wax. Cheikh, sëñ Cheikh, li ma li ñu kontaan naa ci émission bi, kontaan si Tektal.
TV.
Et dëgg gi fi daw nag, man moo ma fi indi, parce que tamit man gis naa ñu bëre ñu nga xamante ni man fii moom neex, fii laay ñëw, waaw.
Ak lu waay mën a Fii mooy dëgg.
Incha Allah rabbi. Waaw.
Fii mooy terminus. Moo tax toog leen foofu rek. Tektal TV, ñun dëgg rek, dëgg rek la ñuy imposé, te moom la ñuy ñaan Yàlla mu wéy bu baax a baax a baax. Kon ngeen bàyyi ko xel li mu wax nag léegi, maanaam nit ki nan bàyyi kun wax dëgg rek ñu jàpp ne sa noonu la wala dañ laa critiquer. Sénégal nag beneen bi day am da nit ki da lay critiquer ngir soxore la, nit tamit dañ lay critiquer nga jàppe ko ku soxor, te fekk nekk ci dëgg. Waxante leen dëgg. Bu demee ba Modou Lo ak Balla Gaye mën a toog di añandoo wala reerandoo, ngeen xam ne àdduna soppeeku na. Maanaam liggéey liggéey la, mais tamit jàmm jàmm la. Kon noonu ko Mike Tyson waxee, Aliou Dieng di ko nettali lépp, mooy laxas bokk teen te teewul laxas goj.
Deux secondes rek.
Waaw.
Mike Tyson nag, boo gisee ma cité ko, dafa mel ni Idrissa Gana Gueye.
Idrissa Gana Gueye, waaw, war na ko sant.
Xam nga li tax? Moom tamit dinaa ko tudd.
Di nga ko tudd.
Man sax football yitteelu ma, mais dinaa ko tudd parce que gis nga si misaal rek, Yàlla du morom kenn.
Du morom.
Gis nga, dama dégg ci télé française yooyu, ñu ni ci biir semaine boobu moom mu bañee, en Ligue 1 et Ligue 2, plus de 600 joueurs joué nañ, te moom rek, ci li ma dégg ci seen làmmiñ, man xaw ma, vérifié ma ko, mais nee na moom dong moo ci bañ ci 600 joueurs yooyu. Mais da ngay xool Yàlla li mu def. Gis nga seen nangu googu, 600 yooyu, boo ko tegee ci balance ak bañam googu, bañam gi da leen di mën.
Di leen féete kaw.
Da leen di féete kaw.
Bi ngi noonu.
Gis nga Mike Tyson tamit da daan ñëw ci ring bi, bi mu tuubee, Allahu akbar la ñuy wax ba ci ba mu yéeg.
Ba mu yéeg.
Gëm na li mu doon def, da ko gëmoon.
Ngi noonu.
Waaw, loolu moo tax mu cité ko nag.
Gana Gueye daal, ñu ngi lay ñaanal Yàlla mu sàmm la, aar la. Gis nga lii nga def nii, wayu dafay mukk mukk sax. Gana Gueye, dangaa gis xeex ak borom doole yoo xam ne que yow imagine li tey Cristiano Ronaldo rek bu ñu ko bëgg a jox brassard ba mu bañ, du tatoué yaramam, du mel noonu, te kooku xoolal ni mel. Nit da ngay am loo gëm mu jaral la lu ne. Kon nan bàyyi bëgg xaalis rek te moytu di am amin boo xam ne que daganul daal, ñu moytu ko bu baax a baax. Yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Aliou Dieye: 77 263 88 48, 77 263 88 48, 76 171 74 77, 76 171 74 77. Numéro yi am na WhatsApp. Yow mi nekk ci bitim réew nga woote appel normal ak audio, audio yi bañ a gudd. Yow mi nekk Sénégal nga dem Tivaouane Peulh nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mu xam dalewul dara te mën na lépp. Boo amee GP mu joxal la ko yu bees yi bokk ci GP bi ak jaaro yeeg yu mel noonu, nga xam ne que dina wundu lépp, saytaane yeeg dëmm yeeg rab yeeg ngelaw ak yëpp, nga mucc ci ak ki kort ak xeet googu. Aliou Dieye nekk ci Tivaouane Peulh. Technique bi ñu àndaloon balaa boobu, gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, suñ xarit suñ lépp, Mami d'enfant France, suñ xarit suñ lépp, Serre Fall Espagne, suñ xarit suñ lépp, Fat Diop Amérique, suñ xarit suñ lépp, Malick Jité Grèce, gërëm nañ ko, borom ngaay mexe bu baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit ñaaña ja Allemagne, Dieynaba Jabaate Allemagne, ñëpp gërëm nañ leen bu baax a baax, waa bitim réew ñëpp nga xam ne que ak Mahmoud Diallo gërëm nañ ko, gërëm nañ Mami d'enfant, teranga yi agsi na, Mahmoud Diallo teranga yi agsi na, Ousseynou Ly mbir yi agsi na, Sayer Fall, gars yi daal li ñu jàppee Tektal TV, Cheikh Naar Fall mbir yi agsi na. Am na ci ñoo xam ne que li ñu ma jox sax fàtte naa tur yi fi mu nekk ndax dafa jaxasoo. Mooy loolu moo tax lu caaxaan di may rek dëgg may nañ ñu ko, kon duñ ko caaxaane, duñ ko fooye. Gërëm nañ équipe technique bi la àndaloon, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade, Baye Massamba Diop nekk ci, Petit Sow nekk ci, Soxna May Diop ci réalisation bi, sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko, ak Alaaji Suluxu Ndiaye ak Soxna Seynab Diop ak ñëpp, Soxna Fat Jaxate gërëm nañ ko, ak nijaay Seexu Jaxate ak maam Jaxat ak ñëpp daal, ak Cheikh Diane ak yaayam Jeena ba xewal dikk loraange nag. Aliou Dieye di def liggéey bu sell, Yàlla na ko ci Yàlla gën a jàppale. Mu kon duñ dil, duñ ànd ak koy dil. Dëgg la ñu fësal. Tektal TV, télé tollu ko fii. Jaajëf.